Yaa ixwaanu yéen mbokk yi, allahu mooy loo xam ne su amee njariñ itam njariñ la daanaka amul solo. Allahib nag mooy lu amut far benn njariñ. Mel ne allahib foofu gone mooy lu mel ne gone gu war aw fas di dawal, ci sonn rek waaye du dara. Allahu nag mooy lu mel ne mag muy dañalu fas, mag mu waru fas di dawal di dañal di fo rek. Day wane ne xam-xam boo xam daa yóbbee kooku jamono jëm, xam-xam bu tax boroom di fo rek saa yu nekk, jëmul ci yittewoo ëllëg ak jëriñu ak jëriñe, xanaa sax ci fo rek. Xam-xam bu yóbbee boroom po rek, boobu xam-xam amul njëriñ. Wala lësi du caageenu xam-xam ba nga xam ne yam law dana feesal xalban xol xasadan ci kañaan, aw xiqdan wala ci noonoo mooy coxor, aw kibran wala ak rëy, wa yaxramu te muy xañe alxudaa jub. Yenn xam-xam bu yóbbi boroom añaane boroom xam-xam yi mbaa soxori kenn ci ñoom, mooy jekki-jekki bañ ca kenn te Yàlla taxut, mbaa xam-xam bu andi ak rëy defe ne ëpp na kenn martaba, boobu xam-xam mel noonu ba tey neen amul njëriñ, day lor waaye du jëriñ. Wala lësi du caageenu xam-xam boo xam ne yuf di dana àggale mbaa dana féetale ila ci bañante, awit tanaazoy wala xëccoonte daraja, awit tanaqudi wala firente. Firente mooy bu kee waxee kee wax safaan ba dóor ko ci kawam. Yeneen xam-xam bu yóbbee boroom bañante boroom xam-xam yi di xëccoonte ñoom daraja, di dóorante ñoom ay lay, lu waay wax rek mu wax safaan ba fexe ba dëgëral yépp, nee na rek xam-xam mel noonu daal day lor boroom rek. Wala lësi du jaagoonu xam-xam boo xam ne yuf di dana àggale ila taxaazumi jëm ci ak màgg-màgglu, wala takabburi ak jëm ci ak rëylu, wala taxaasumi ak jëm ci xuloo. Nee na xam-xam bu yóbbu boroom di màgg-màgglu ak rëy rëylu ak di xuloo rek, ne boobu itam amul njëriñ. Wala lësi du caageenu xam-xam ba nga xam ne yuf di dana àggale ilal ci daal jëm ci biijoo wala daggente, wala xaysi ak mer, wala maqti akub sànce, sànce mooy mer mu ñaaw a ñaaw, awil xitaali wala xeex. Nee na xam-xam bu yóbbu boroom di dóorante lay ak boroom xam-xam yi, loolu mën na ko yóbbu ci xolam fees, mu mer mer mu rëy rëy wëlbatiku ba mën na am sax mu xeexanteeg ka muy doon waxanteel, ñu dem bay jàppante. Neen loolu lépp ñàkk rafetal yéene la ci xam-xam bi te du am njariñ. Wala lësi du caageenu xam-xam boo xam ne yuc xalu def na ko def faxan mi ak fiir lil xutaami ñeel pañatum àdduna, bil jam ci dajale, wal man xi aku aay, aay mooy téye bañ a joxe, wa iksaaril kalaami ak bari lu wax. Nee na xam-xam boo xam ne kooku da koy wuti rek alali àdduna ñàkk solo ji, lu mu am rek téye, du nangu dara génn, di soow rek nag wax ju bare bari. Waaw, nee na xam-xam mel noonu ba tey taxul ñu wax. Ba li fi nekk daal naafixul xilmi aji jariñi xam-xam ëllësi mooy ba nga xam ne xaddaxal la ma xamal na fatan ascam xuyoo ba nafsi sikki boppam, waxalimate mu xam ko. Nee na xam-xam bu am njariñ dalay tax xam sa sikki bopp te taxaw temm ci fas ko yéenee faj. Xam-xam bu la xamal sa ñàkk solo da nga taxaw temm ci bëgg ba doon nit ku am solo. Waaw, nee na xam-xam mel noonu moo am njariñ. Wa jarraxoo te mu ñoddi ko li sabri jëm ci muñ, wa saxaay ak tabe, wal xilmi ak lawet, wal ixlaasi ak sellal, wal xayaay ak kersa. Nee na xam-xam bu am njariñ dalay ñoddi jëmale ci nangoo muñ, ak tabe ci sa alal ak saw ñaq, ak lewet ak sellal def ngir Yàlla kese, ak rus lépp loo xam ne lu neexul Yàlla la. Wa sidxi akuk dëggu, wal xalwati ak wéet, wa tafakkuri ak xalaat bil xal bi ci xol, wa nasari ak seet, wa tadabburi ak seetantal. Nee na xam-xam bu am njariñ lay tax a dëggu ci wax, dëggu ci jëf, nekk ku way, nangoo wéet, nangoo xalaat, nangoo seetantal. Wali taxal luxin ak jëm ci jikkoo bi xulxin ci jikko xasanin ji aji rafet, fi sirri ci lu nëbbu, wal jahri ak ci lu feeñ, wala nga ne wal jahri ak ci lu bir, waaye bir moo feeñ benn lañ, bi xayril ihaani ci lu dul ay mbañeel, ay mbañeel. Nee na xam-xam bu am njariñ dalay tax a jikkoo jikko ju rafet ci biir ak biti, xam doo ëmbal kenn mbañeel, koy bañ Yàlla rek ay tax, koy bëgg Yàlla rek ay tax. Wa jarraxoo te mu bijj ko wala nga te mu ñoddi ko li xaw fi jëm ci ragal Yàlla, wa tawakkuli ak wakiirlu ci moom, wa suhdi ak dëddu àdduna, wa rajaay ak yaakaar, wa tabattuli ak beddi ko ngir jaamu Yàlla. Nee na xam-xam bu am njariñ Dalay tax ragal Yàlla bay sori lim araamal ak la mu sib ak la lënt. Xam-xam bu am njariñ dalay tax yaakaar Yàlla ba sax ci jëfe la mu gërëm ndax nga am gërëmam. Xam-xam bu am njariñ dalay tax a wakkirlu ci Yàlla ak dëddu àdduna ak nangoo beddiku beru ngir jaamu Yàlla. Wa axrajate mu génne alxirsa xir maxal tifaatin ànd ak geestu ilal wara jëm ci mbindeef yi fi ay ma awqaatin ci yuma ci waxtu. Nee na xam-xam bu am njariñ dalay tax a xir ci topp Yàlla te mucc ci xir ci lu way topp Yàlla daal doo ci xir. Maanaam day génne ci yow xir ci dara lu dul Yàlla, niki xir ci àdduna mbaa lu koy nuru, koy génne ci yow ba mu set, génne ci yow geesu dara lu may Yàlla, xam ne Yàlla rek moo lay soxlaal, Yàlla rek moo lay ñor saa yu nekk. Wa axrajate mu génne alxasada kañaan wa takabbura ak rëylu wal xayya aku réer wal xiqda akuk noono wa xujban akuk aaw xat jaraaguk daw na. Xam-xam bu am njariñ day génne ci yow kañaan, nga yéene ñëpp jàmm ak la leen Yàlla defal, génne ci yow rëy, génne ci yow mbewte mbaa réer, génne ci yow luy nuru coxor mbaa gis sa bopp. Xujban aaw mooy naw sa bopp. Wa jarraxoo te mu ñoddi ko ilaa nasihat jëm ci laabire abadan faaw, wasilatin ak jokk lil muslimina ñeel jullit ñi, li samadi ngir Yàlla mi ñu jublu ci ajo. Nee na xam-xam bu am njariñ dalay yóbbu ci laabire mboolem jullit ñi ak nangoo jokkoonteeg mboolem jullit ñi te Yàlla tax. Maanaam jullit ñëpp nga jàpp leen ay mbokk, di leen laabire lépp loo xam ci lu leen jëriñ nga waxal leen ko, defal leen ko, gannaaw boo leen ko yéenee jokkoonteeg ñoom ñëpp te Yàlla tax. Fal xilmu xam-xam in lam yufdi ndéem àggalewut shaxsan jëmm lil xudaa jëm ci jub, fa innahu naka moom ya jurruhu dana ko ñoddi ila rada jëm ci alkande. Nee na xam-xam nag li ci ëpp doo ko xam ba noppi mel nitu kese rek, mën na laa tax a baax ba mel ne darajey malaaka mbaa sut malaaka, waaye mën na laa tax a yées lool ba mel ne iblis mbaa gën a bon iblis. Moo tax mu ne xam-xam moom su àggalewul nit ci njub dana ko yóbbu ci alkande. Qaala alxazali nee na wa man axaana ku dimbali man ka nga xam ne xadik tasaba fàggu na xilman xam-xam, wa ma talabati sàkkuwu ko li xëyri duniyaahu ñee ludul addunaam, fa innahu naka moom sharakahu bokkaale na ak moom fii maa ci la nga xam ne janaa tooñ na ko, kabaa'ihi sayfi niki aji jaay jeesi li lis ci ñeel ab sàcc kamu na bopp nëbbu na. Alxazali nee na kuy wut xam-xam te Yàlla taxut soo ko dimbalee ci la muy wut da nga am ci bàkkaar ba mel ne ku fekk kuy deful lexoor nga jaay ko jeesi mbaa beneen ngànnaay ba mu koy defee, noonu na ngay ami bàkkaar ci loola, noonu ngay ami bàkkaar ci kookuy sàkku xam-xam te seetlulut nga di ko ci dimbale. Fal xilmu xam-xam laa bi kasrati riwaayati diir muy nekk ci bari nettali, bal li fi nekk innahu naka moom nuurun leer la maxat diraayati ànd ko xàmmee. Nee na xam-xam du xam lu bari loo mën nettali kese, déedéet, xam-xam day nekk leer gu Yàlla sànni ci xolub jaam bi fu mu toll di fàttaliku ëllëg ni ki dee ak dekkeek fay jëf, bu ko defee xolam leer mu ragal Yàlla sax ci jëfe ndigal bàyyi tere te Yàlla doo nga tax. Loolu mooy dëgg-dëgg xam-xam. Waaye lu dul loolu xam-xamu riwaaya maanaam mën a wax rek nettali rek la, waaye du dëgg-dëgg xam-xam. Faqsu na nga jublu bi ci moom wacc xel jël yi li jëmmi aji màgg ji yaa fataa yow as cam tajit kon nga fekk jasaaka sa pay naiman muy xéewal sabata ko sax na. Nee na fexeel bu booy sàkku xam-xam na Yàlla dong tax, soo ko defee day Yàlla dina la fay ëllëg xéewal gu amul àpp, xéewal gu du yem fenn. Innal lës yi naka ka nga xam ne lam yaxsha ragalut rabbal xaalamina borom mbindeef yi, laysa bi xaalimin du aji xam, walaw af naa ak doonte jeexaloon na alfunoona fànni xam-xam yépp. Nee na ku ragalul Yàlla xamul dara, bu xamoon mboolem xeeti fànni xam-xam yépp yépp te amut ak ragal Yàlla day mel ne xamul dara, moo ko dalagul baa ñooyemoo. Xikmatun lii wax bu am njariñ la, xikmatun lii xikam la mooy wax bu am njariñ, baalixatun buy aji dem dayo wala nga ne buy aji jot mina iqtibaas yi bàyyi ko ci liqtibaas. Nee na lii mu lay bëgg a wax wax bu am njariñ la buñ jëlee ci liqtibaas. Mooy fa in takun dem na ngaa nekk aakila risqillaahi di aji lekk wërsëgu Yàlla wi, wa anta te yow laahin aji fonga fii kulli zamaan ci bépp jamono.
Walam tatub te tuuboo li talabil xufraani ngir sàkku njëggal, mujtahidan mbir mu ngay aji farlu, kon day fa daaxilun niiraani aji dugg sawara nga, aji dugg nga ca sawara ya. Nee na bu la Yàlla dee wërsëgal nga dib jaamam, yow na nga fa rek nanguwoo koo fàttaliku jaamu ko ni mu bëggee, xanaa rek mu lay wërsëgal ngay lekk wërsëg bi di jaamu sa bakkan mbaa sa bànneex mbaa saytaane mbaa àdduna. Mu ne loolu de bu fekkee gaawoo tuub ko awaat ci yoon wi, xamal ne wàcc goo yoonu sawara. Yàlla mën na laa dabaatal nag, waaye ku def noonu daal na xam ne wàccagul yoonu këru safaan ba. Laa takulan na bul di lekk abadan mukk risqal illaahi wërsëgu buur bi fii kulli xiinin ci bépp waxtu. Su ma tax bu topp da nga jaamu si waaxu ku dul moom. Nee na Yàlla sàkk la di la wërsëgal ngay lekk rek wërsëg wi di jaamu leneen lu bokkut ak moom, moo xam sa bakkan la mbaa saytaane mbaa bànneex mbaa àdduna. Neen loolu daal ëpp naa def, bul ko def mukk. Ba li fi nekk ak sir na ngay baril al amala jëf ya lillaahi ngir Yàlla al ahadi mi kenn, miqdaara faqrika kem sak aajowoo li xaw ni jëm ci ndimbalam abadan faaw. Ne ndegam Yàlla foo toll di ko aajowoo ndax mën laa wéel sa bopp, kon war nga yow tam foo toll di ko fàttaliku di baril jëf la mu gërëm te jëmmam dong tax. Waa amal na nga jëf li fi duniyaa ñeel ji le àdduna bi maa ci kem loo xam ne takkoon na nga nekk tam ko su di ko mën a saxe fiihaa ci moom. Ayu xal fatinu yow aji xellu ji. Yenn àdduna moom ndegam yaa ngi fi te jóge goo fi, faaw nga aajowoo loo faja lor, niki loo lekk ak loo sol ak loo fatoo di ko fegoo tàngaayu sedd. Mu ne waaye nag boo jëfee ba am loo faja lor rek doy na, ndax ndegam moom dëkkoo fi, da nga fiy jaar rek jàll. Kon na nga jëfal àdduna kem loo fi mën a nekk rek mu doy. Wa amal te nga jëf li uxraa ñeel alaxira xadrama kem la nga xam ne tabxaa da nga ko mën a dese nga dan ci ëllëg fiihaa ca moom. Alaxira nag moom nee na nga fàggul ko bu baax a baax a baax, ndax ndegam ci ngay mujjte boo xasee dem ba sanc doo toxooti mukk mukk mukk, amul fu mu yem. Nekkoon moom kon loo mën loo ko jiitalal rek xeeb ko. Wa man xaala fa ku jiyoonteeg daali laaxaa mu taseeg radan alkande. Nee na lii mu wax nag mooy yoon wi, ku jiyoog moom rek daal di bëgg a alak sa bopp, ndax ndegam àdduna jaaruwaay la, boo fi defee loo fi mën a nekk rek diirub li nga fi nekk rek boo ko fàggulee tuuti rek mu doy. Alaxira ma nga xam ne nag moom fa la ñuy nekk te du am ab yem, moom loo ko fàggul rek xeeb ko ndax dara du fa doy. Loolu nag moom nee na ku ko defewul noonu rek daal di bëgg a alak sa bopp. Mi ngi mel ni tey bu fekkee da ngaa dem ci àll ba di fa nawet dong, da ngay seet loo fa mën a nekk rek moom nga fay def, waaye fii nga xam ne fi nga dëkk loo rafetle mbaa loo baaxle moom nga koy waajalal, la ngay liggéey ci àll ba sax fii ci kër gi tax. Noonu rek la àdduna demee ak àllaxira. Wa amal jëfal li naarillaahi ñeel sawaraw Yàlla wa xadra sabrika kem sa muñ xalastidaadil xarri ci taruk tàngaay wa, an ci boo xam ne lawtus laka doonte sooboon nañ la ca, wala an lawtus laka doonte dañ la caa sooboon. Nee na xëy na jëfe ndigal ak bàyyi tere am na metit, waaye nag da ngay seet ne su fekkee defoo ko mën naa andi dugg sawara, te dugg sawara moom xam nga dara jaru ko. Kon lu topp ndigal ak bàyyi tere jafe-jafe ak lu metti metti rek moo tane dugg sawara, te ku jëfewul ndigal bàyyiwul tere mën na ko yóbbu ci sawaraw Yàlla woowee. Kon nag del jëfe ndigal bàyyi tere ndax nga mucc ci tàngaayu sawara woowee. Fa xay suma taxaf foofi ragale ilaahaka sa boroom al ahada bi kenn yaxaf ka, kon dal lay ragal min xaw fi ka xoo ngir ak ragalam ko kullu ahadin kenn ku ne. Nee na saa yu ragale Yàlla sa boroom rek lépp dalay ragal, boo ñemee Yàlla itam lépp dal lay bëgg a ñeme, waaye saa yu ragale Yàlla ragal gu wér rek lépp lu dul Yàlla dalay dal di ragal ndax la nga ragal Yàlla. Faslun li ab dog la fii tafsiri ma ci teqale la nga xam ne toxamaru def na dundale bi ci moom al awqaatu waxtu yi. Daa waxam ne sa jamono foo toll na ngay sax ci lu baax ndax sa jamono ba ñëwee ci neen, bu ko defee yooyee mu tudd nag ne la moom ngay dundale sa jamono, mel ne xeet naafila yi ci julli ak woor ak wérd ak fàggu wërsëg wu lew ak xeeti saraxeek jox alal ñi ko aajo yu mel noonu nag da ko tuddoon rek bàyyi bëgg koo teqale benn benn nag. Bu ko defee fii nag moom mbirum julli lay wax ci bunt bi ne wa akkadoo feddli nañu an nafla naafila boo dal maghribi ci gannaaw timis Sittan juróom benn rakka awis na tey ni wala ñaar xan xayri nabiyin jële ci ngën ci ab yonent. Waaw, nee na bëgg nañu boo jullee timis ba noppi nga naafila lum néew néew ñaari rakka. Boo ko defee ñeent mu gën a baax, boo ko defee juróom benn nag moo gën a baax. Dana wax sax juróom benn yi tuyaaba ju réy ji nga xam ne moom nga ci amee, dana ko wax léegi. Wa arbaxan ak ñeent xabla zuhrin ci njëkk tisbaar, wa baxdaha ak ci gannaaw. Maanaam sopp nañ bala ngaa julli tisbaar nga naafila ñeent rakka, ñaar sëlmal ñaar sëlmal. Boo jullee tisbaar ba àggal tam nga naafila ñeent rakka ba tey, ñaar sëlmal ñaar sëlmal. Wa arbaxan ak ñeent xabla xasrin ci njëkk takkusaan. Bala ngaa julli takkusaan sopp nañ nga naafila ñeent rakka, moom itam ñaar sëlmal ñaar sëlmal. Laa ba ànd du caageenu ci gannaaw takkusaan. Gannaaw takkusaan nag moom dañ faa sib naafila. La fa dalee ba jant bi sox ba nga sëlmal timis, diggante boobu amul naafila ci rakka. Wa hakaza niki ni baxdal xisha ci gannaaw gee. Gannaaw boo jullee gee ba noppi sopp nañu naafila. La ci gën nag mooy nga def ko 12 rakka ak wetar, ni nga koy defee ci weeru koor rek nga defee ko noonu ci bu fekkee du weeru koor itam loolaa ci gën. Boo deful loolu nag gën gaa néew kon nga def safa ak wetar, mooy ñaar rakka yi tudd safa ak benn bi tudd wetar. Wastahsana rafetlu nañu tahiyatal masjid nuyoob jàkka ba an muy ñaari rakka, bayyanoo biral nañu ko. Nee na nuyoob jàkka sopp nañ ko, mooy boo duggee ci jàkka ci waxtu woo xam ne dagan naa naafila, mooy kenn aayewu ko ca, maanaam kenn sibu ca naafila ci waxtu woowa, araamaluñ ko ca. Kon sopp nañ nga julli ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji bala ngaa toog, ndegam da ngaa nar a toog. Waaye bu fekkee da ngay romb rek jàll aw ci buntu bi jàll ci bële rek moom, kon duñ sàkku ci yow nuyoob jàkka. Waaye boo naree toog nag moom lañ bëgg nga def nuyoob jàkka bi. Boo fekkee ñu taxawal farata itam da ngay daal di ànd ci farata ji rek, te boo ko ci yéene waalee, maanaam boo ci yéene waalee nuyoob jàkka ñu bindaale la ci far tuyaabay nuyoob jàkka. Wal witru wetar akadu moo gën a fetliku xalal mashhur ci la ñu siiwee min kulli sunnatin ci sépp sunna bi xëyri zoorin ci lu dul neen. Waaw, nee na wetar mboolem julli sunna yi benn rakk wetar boobu moo ci gën a dëgër, mooy benn rakk boobu xam ne moom lañ julli ci gannaaw gee te fekk nga jiital safa ñaari rakk, benn rakk boobu mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër. Loo ci jàng bu baax, waaye dañ caa soppoon nga jàng ca Fatiha ak qul huwallahu ahad ak Falaq ak Naas. War a xaboo xemem loo nañu fii rakk xatay ni ci ñaari rakk lil fajri ñeel fajar. Ñaar rakk yi julli bala ngaa julli suba moom lañuy wax ñaar rakk ay fajar, ñu koy tuddee raxibatu. Lu ñu xemem loola mooy ki doon tëral yoon wi xemem loo na ko xeer yi ba mu nee rak xataal fajri xayrum min ad-dunya wa ma fiha, maanaam ñaar rakk ay fajar moo gën adduna ak li ci biiram, ak doonte sax adduna ak li ci biiram am na loola njariñ. Loolu kon xemem loo na ko xeer yi moo tax ñu koy tuddee raxibatu. Maanaam boo weesoo julli sunna yi moom ñaar rakk ay fajar muy raxibatu moo ci gën a màgg. Falay sa tuqudaa deful fay xayruha kudul moom fii maa ci la nga xam ne ishtahara siiw na mina nawaafili ci naafila. Maanaam mboolem xeet naafila yi moom képp lañ ciy fay. Saa yoo xam ne suba rek moom nga mën a julli waxtu bi daal di jeex, kon da ngay daal bàyyi ñaar rakkay fajar yi julli suba kese. Su ko defee bu jant bi fenkee nag ba yëkkatigu lu tolloo 3 mètre ci sa xoolu bët, la fa dale ba tisbaar waxtu woo ko fayee rek mu baax. Maanaam boo fi jullee ñaar rakka yi rek mu baax. Moo tax mu ne fa tuqudaa def na ko fay li sawaali ba tisbaar. Kama nassa naka yaxale bi ci loolu xalilun xalil dun nawaali kay borom may. Xalil mel na ne mooy borom téere boobu ñu wax muxtasaru xalil. Yaxal na loolu wax ne moom rek moom la ñuy fay ci mboolem xeet naafila yi, daañu ko fay nag ba tisbaar, ba tisbaaree nag mu ne su ko fayati waxtoom fayam jàll na. Wa man talaa ko jàng fiiha ci ñaar rakkay fajar alam alam yaari alam yi dafa jublu alam tara kayfa gannaaw boo jiital alam nasra, maanaam kon rakk bu njëkk bi gannaaw fatiha alam nasra, rakkam ñaar ba gannaaw fatiha alam tara, loolu ko def ci ñaar rakkay fajar amina kon mu wóolu min kulli a'da'in ci mboolem ay noon, tadurru yooyu danañu lor wala tuddiru yooyu danañu lor, lam amin fenuma. Waaw, nee na bu fekkee bi ngay julli ñaar rakkay fajar da nga jàng ci rakk bu njëkk ba fatiha alam nasra, rakkab ñaareel fatiha alam tara, kon da nga mucc ci lori say noon, sa benn noon du la mën a lor. Wa sittun juróom benn rakka aw sintaani wala ñaar aw samaan wala juróom-ñett istahabbaha sopp na leen waxta duha ci waxtu yoor yoor at dayaanu fayaakon bi, fayaakon bi mooy fayekat bi, fayekat bi mooy yàlla. Te wane ne naafila yoor yoor bokk na ci ñu sopp. Yoor yoor mi ngi tàmbalee fi naafila dagane, maanaam bu jant bi yëkkati ko mat 3 meetar ci.
Sa xoolu bët fi lay tàmbalee moom yoor yoor ba tisbaar, waaye bëgg nañ nga bàyyi ba naaju tàng bu baax nag moo gën, waaye teewul na saa yu naafila dagane rek foofu la waxtu yoor yoor tàmbalee, boo ko fi jullee mu baax. Moom nag gën ngaa néew ñaar rakk lay doon, ñeent ba tey baax na, juróom benn ba tey baax na, juróom-ñett nag moom du ko ko weesale ndax dañu bañ ko juyoonteeg sunna. Kon boo dee julli yoor yoor saar woo jàng rek mu baax, saar woo jàng ci rakk yi rek mu baax. Wa man yusalli ku julli baa an ñaar bu xaydal maxribi ci gannaaw timis, fa sax yuhoo kon jëfam ja yul ma def na ko askan li sax yun nuxu bi jëm ci jëfi tànneef ya. Ne gannaaw boo sëlmalee timis boo naafila ñaari rakka def nga lu baax loo xam ne gaa yu baax yi daanañ ko def. Nee nañ sëñ bu mag bi daanañ ci digle gannaaw boo sëlmalee timis nga julli ñaari rakka, rakk bu njëkk bi xul yaa ayyuhal kaafiroon, rakkam ñaareel bi xul huwallahu ahad, daana ko digle nee nañu. Wa man yusalli ku julli baxdahaa ci gannaaw timis waawan juróom benn rakka sabata boobu sax na, wala muy fasil xaate teqaliwu ko bi suu in ci lu bon, bi suu in ci wax ju ñaaw, xadalat kon ñu yemoo laxoo ñeel ko xibaadatan ak jaamu tafiigo dana dikk mustahsanatan mbir mu lu ñu rafetlu, mbir mu muy lu ñu rafetlu xindal illaahi fa buur ba mis la xaddi bay kem li mu 12 sanatan ci at. Nee na gannaaw boo sëlmalee timis boo naafilaa juróom benn rakka ñaar sëlmal ñaar sëlmal ñaar sëlmal, te diggante bi waxoo fa benn baat bu ñaaw, maanaam gannaaw ba nga sëlmalee timis waxoo benn baat bu aay, nga daal di naafila juróom benn rakka, su boobaa dana mel ne jaamu nga Yàlla 12 at, jaamu Yàlla gu rafet rafet. Wa man yusalli ku julli arbaxan ñeent qabla zuhrin ci njëkk tisbaar, wa arbaxan ak ñeent min baxdihaa ci gannaaw tisbaar, tatab bu xan ci toftaloo, xorrima kon araamaleef jismuhu yaramam wa xala niiraani ca sawara ya xadan ci ëllëg, wa yasraxu te muy gaaw ilal jinaani jëm ci àjjana ya. Nee na bu fekkee da nga def bis bu ne bala ngaa julli tisbaar naafila ñeent ñaar sëlmal ñaar sëlmal, boo noppee tisbaar naafila ñeent ñaar sëlmal ñaar sëlmal, kon Yàlla day araamal sa yaram ci safara. Su ko defee bu ëllëgee da ngay waaxu rek daal di wuti àjjana. Wa in adamta ndem saxal nga arbaxan ñeent xabla xasrin ci njëkk takkusaan, yar xam ka kon yërëm la dul jëlaali borom màgg gi, ku nekkal muttabiixan di aji topp. Nee na bu fekkee saxal nga bala ngaa julli takkusaan naafila ñeent rakka ñaar sëlmal ñaar sëlmal, loolu boo ko saxalee da nga am yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla nag lu rëy rëy la, ndax lépp rek ci yërmandeem lay bawoo. Wa man yuxaafiz ku wattoonteeg ad-duha yoor yoor, wattoonte mooy sàmmonte, fa innahu naka moom yaxfazuhu dana ko wattu almawla buur bi, wa yu'li te muy kaweel mooy te muy yëkkati sha'nahu mbiram. Julli yoor yoor moom nee na mat naa fonk bu baax, boo ko sàmmee Yàlla da lay sàmm yëkkati sa mbir. Idu ngir tafi dana dikk moom yoor yoor, moom julli yoor yoor fil xiyaamati bis penc. Su ma taxul topp dana wax ne yaa rab yow sama boroom zaaki fulaanu diwa xëpp Yàlla na nga may laxoo ñeel ko alwusoola ak àgg, li annahu ngir naka moom xafisani wattu woon na ma fi dunyaa ci àdduna, fahfazhu Yàlla na nga ko wattu xaaxu naa fii, fa faasa te mu taxe moom kookee saa yéen ci jëf. Ba toll woon ci di wax naa julli yoor yoor soo ko dee sàmm di ko def, su ëllëgee day doon jëmm ju sotti ju taxaw di wax sa borom naa ko saa borom diw mi day ba nekkee àdduna daana ma fonk di ma julli, ndegam sàmmoon na ma yow it Yàlla na nga ko sàmm, Yàlla na nga ko àggale ca mucc ak texe, ndax sàmmoon na ma lool ci àdduna, kon yow itam Yàlla Yàlla na nga ko sàmm fii. Loolu moo tax nee na yoor yoor mat nay fonk ngir loolu. Wa in tudayiha ndem da nga koo sànk nag, taqul mu wax ne yaa rabbi yow sama borom za kii day dayaxani sànkoon na ma am si démb, fa dayixu na nga ko sànk li za ngir lii. Nee na soo ko ñàkkee toppatoo nag boo ëllëgee day wax sa borom ne ah kii day ba nekkee àdduna damaa sàggane woon lool, kon saa borom Yàlla na nga ko sàggane ngir loolu. Wa kawnuha nekkam nga nag aksara di ëpp min samaanin juróom-ñetti rakka, karihahu sib na ko baxdu dawil azhaani lenn ci waroom xel yi, li xul fii ngir wuutee mag moom aji julli ji sunnata dil mahaali sunnas borom kawe xaali Yàlla nekk ci moom azka salawaatil waali gën jaa seel li tërali kilifa ga, wal aali ak ñooñ ña wa saxbi ak saxaaba ya wal ummati ak xeet wa jamihan boole seen. Maa faax li fekk kawe na zat tuxyaani boroomu mbewte du rusdin boroomu njub mutihun kuy aji topp Yàlla. Nee na dañoo loo sawar sawar boo di julli yoor yoor bul ko ëppale juróom-ñetti rakka, ndax day mel ne kon da ngaa bëgg a juyoonteeg sunna.
Sunnas ku baax ki, ku baax ki nag moom la julli ci moom, yàlla na ko Yàlla dolli gën jaa selli teral, moo ko ay mbokkam ak ay saxaabaam ak mboolem xeetam wi. Li fekk nga xam ne ku jub te nangoo topp Yàlla ma ngay féete kaw ku bew kay moy. Li fekk nga xam ne ku jub te topp Yàlla ma ngay féete kaw kay bew ak a moy, te loolu mooy am ba faaw. Yal na Yàlla saxal teraanga ak jàmm ci yonante bi ak ay mbokkam ak saxaabaam ak xeetam wi yépp. Wa in yakun dem dafa nekk fi layli ci guddi, fal ijhaaru kon biral mooy lañ sopp. Aw kaana wala mu nekk fi nahaari ci bëccëg, fal israaru kon yelu lañ sopp. Naafila nag nee na takk-takk bi mooy gépp naafila gooy def ci guddi dañoo sopp nga wax ko ci kaw biral ko. Gépp naafila gooy def ci bëccëg ñu sopp nga wax ko ci suuf yelu ko. Wa karihoo sib nañu bu xëy de sub xin ci gannaaw jullik suba alkalaamu wax ilaa tulooxi samsi ba fenku jant. Xul waxal ne axraa rawante naag almanaamu nelaw. Nee na gannaaw boo jullee suba sib nañu ngay wax waxi àdduna ba kere jant bi fenk. Dañoo bëgg ngay tudd Yàlla di ko jéggalu di ko ñaan ba amee wér di ko def ba jant bi fenk mbaa mu jege fenk bokk. Wa in tusalli ndem da ngaa julli asubha suba fil jamaati ci mbooloo, suma jala sa topp nga toog zakiran mbir mu koy aji tudd Yàlla, mbir mu koy aji tudd Yàlla li taaxati ngir ak topp ilaa tulooxi samsi ba fenku jant. Kunta kon nga nekk mis la man di kem koo xam ne xat xajj aj na wa tamarate mu xumra fii daaka zamani ci joojale jamono. Nee na boo jullee suba ci mbooloo toog nag rek di tudd Yàlla ba jant bi fenk ba naafila dagan, nga daal julli ñaari rakka, su boobaa dana mel ne aj nga xumra nga. Yonent bi dane sax aj ak xumra yu mat yu mat yu mat fetli ko yetti yoon ndax dëgëral ko, ndax bëgg ñu xemem ko, xam ne lu wér wér la. Fa xaafiz na nga wattoonteeg, na mooy na nga sàmmoonteeg almawla buur bi bi saaxatay naxaarin ci yaari waxtu yu bëccëg. Kafaaka kon mu fegal la maa la nga xam ne bay na xumaa nekk na seen diggante mi ne du tiraarin ci loro. Ne na nga sàmmoonteeg Yàlla ci suba ngoon, yaari waxtu yu bëccëg mooy suba ngoon. Soo fàttali ko Yàlla ci tudd ko ak jaamu ko ci suba ngoon, mu fegal la lépp luy xew ci diggante suba ngoon ci xeeti lor. Waxtala foo wute nañu fi nafli ci naafila, hal toolul xiyaami ndax yàggu ko taxawaay ba afdalu moo gën, aw kusru sujoodihi wala bari ay sujootam kay almaraamu mooy càkkuteef la. Dañoo wute ci boo dee naafila ngay jàng saa yu gudd di yàggal say taxawaay, bu ko defee kon say ràkka du bari, ndax looloo gën. Ñeen ñi ne déedéet, la gën kay mooy ngay gàttal say saar yi ngay jàng, su ko defee rek da nga sujoot sujoot du bari, mooy da nga am ràkka yu bari, say rukkoo ak say sujoot bari. Am ñu ne loolaa gën. Bu fekkee ne yow li ngay naafila moom ci ràkk xam nga ko ba noppi, du ko ëpp du ko yées, kon boo ci mënee boole yàggal ko moom mooy gën, ndax kon boole nga yaar yëpp. Waaye nag bu fekkee da nga am waxtu woo xam ne rek moom ngay julli, wala nga takk ko ci tàmbali waxtu sàngam ba waxtu sàngam nag, yow dana wuute ci boo yàggal say taxawaay ak bu fekkee da ngay gaawal taxawaay yi, yooyu dana wuute. Foofu nag fa lañu wuutee ci ndax yow yàggal taxawaay yi su ko defee say rukkoo ak say sujjóot du bare noona, am kay gàttal taxawaay yi di jàng saar yu gàtt, su ko defee da nga bari ay ràkka, say rukkoo ak say sujjóot bari, lan moo ci gën? Foofu lañu wutee. Wa ba'duhum lenn ci ñoom faddala gënal na zaali, wal baxdu ñenn ñi moom gënal zaali, wal kullu te képp minhum ci ñoom mustadillun aji tegtalu la, mooy aji am tegtal la, faxutal na nga jàpp. Mu ne ñenn dañoo wax ne li gën ci naafila mooy nga yàggal say taxawaay di jàng saari guddi di ko seetantal, ko defee sa julli yàgg, xam ne boo amee ñaar rakk rek mu daal di waxtu yàgg. Ñenn ñi ne déedéet, di gàttal taxawaay yi te bari sujjóot yi ak rukkoo yi, maanaam su boobaa sujjóot rukkoo yi dana bari, loolu moo gën. Loolu wax ne ku ci nekk am na tegtal bu mu sukkandikoo. Mu wax la kenn ki fa kasratu sujjóoti barik sujjóot tukk siru day baril, tukk siru day baril in xitaata dunubina sippikuk sunuy bakkaar fii xabari lësi ci xibaaru ka nga xam ne axaata war na xam-xam. Idi ngir almusalli aji julli ji xaytu maala fu mu fi jenge li rukkoo jëm ci rukkoo aw li sujjóot wala jëm ci sujjóot daa xudooxin mbir mu muy boroom ak toroxlu wa xusooxin ak ragal Yàlla tanaasarat daal di tasaaroo dunubuhu ay bakkaaram min bay ni xaatiqin ci diggante pàq laxoo ñeel ko wa katifin ak mbagg fawsan kon yem naa taxe laxoo ñeel ko. Ñi wax ne ngay gàttal say taxawaay bu ko defee say rakka bari, say sujjóot say rukkoo bari, mooy dañoo wax ne boo dee julli saa yoo sëggee jëm ci rukkoo mbaa nga sëgg jëm ci sujjóot te mu ne say bàkkaar day rut ruti Di jaar ci diggante sa baat ak sa mbagg, foofu dafa mel ne fi la bàkkaar yi jaar boo sëggee dir ko mbaa ngay sujjóot di rut ruti. Dañ koy misaal rek ni nga xam ne moom la say bàkkaar di wàcc, Yàlla di la ko jéggal. Xam ne kon loo gën a bari sujjóot rukkoo, sa bàkkaar yi wàcc gën a bari. Ñooñu foofu lañu sukkandikoo ci nekkoon léegi gàttal taxawaay yi te rukkoo yi sujjóot di bari moo gën. Wa jaa dikk na fil xabari ca xabaar ba anna afdala salaatina naka ngën ji sunu julli alxunóotu mooy yàgg ga, te antu taw wala mooy bu dee fi yàggal ko.
Daa wax ne ñi nga xam ne ñoo gënal taxawaayu yàgg yi dañoo sukkandikoo ci addis boobu wax ne afdalu salaati toolul xunooti, li gën ci julli mooy ak yàgg. Moo tax li tax mu ne antu taw wala mooy bu dee fi yàggal ko, dañoo bëgg a wane ne toolul xunooti ji yonante bi wax alxunootu ay alxiyaam lañ.